Secteur yoo xamante ni état bu Sénégal dafa décider jooyanti anam gi ñu koy taxé. Mun nañ ci jël exemple mobile money yi nga xamante ni c'est des services de transfert d'argent. Mën nañ jël aussi exemple jeu de hasard yi. Mën na jël sax ba ci ñiy jëfandikoo li nga xamante ni mooy yenn ci xeetu sàngara yi. Yu ci bari dañu décider taxé ko pour ñeel li nga xam ne mooy financement au plan de redressement bi nga xam ne ñu ngi ko présenté depuis août, weeru août bi ñu génn. Premier ministre ci présidence su président de la République ñu présenté plan de redressement boobu nga xam ni ca nañ koy jëmmalee, dañu jàpp ni li ëpp ci koom gi dafa war a jugee ci réew mi, ñu koy woowee ay recettes nationales, parce que loolu dinañu permettre ñu mën a maîtriser li nga xamante ni nii mooy suñu économie, waaye tamit éviter li ñuy woowee déficit budgétaire, maanaam jàpp ni la ñuy xayma ci koppar ni lii la ñu war a financer réew mi, la ñuy dépenser ëpp fuuf li nga xam ne moom la ñuy générer ci koppar, dans la mesure où tey yenn ci ay bailleurs de fonds dañu banque seen loxo ndax am na benn dette cachée boo xam ne nguur gi fi jógee bàyyi woon nañ ko fa te ñu war ko leeral. Maintenant nag, ci noonu la nguur gi, le président de la République, depuis ay jamono ci ginnaaw mu génnoon benn décret annoncé woon ni daañu amal ay réformes ci li nga xamante ni nii mooy suñu code général des impôts, yenn ci ay secteurs ñu mën ko taxer ca neneen noo xamante ni bokkul ak nañ ko jëmmalee woon par rapport ak contexte économique bi fi mu toll. Ba tey ñi nga xam ne ñooy ndawal réew mi ca Assemblée nationale, muy les députés, ñu convoqué leen à session extraordinaire ci lundi bi nii. Daanaka war na tàmbali ndax à 10 heures la waroon tàmbali, ngir benn projet de loi numéro 17/2025 buy modifier loi numéro 2012-31 bu 31 décembre 2012 bi nga xam ni mooy wax ci wàllu code des impôts bu Sénégal. Ci yenn ci ay pàcc yi nga xamante ni war nañ ko amal ci ay coppite, wax naa ko sànq, jeu de hasard yi ci la bokk. Bu ñu jëlee ci côté boobu noonu, dañ ci bëgg di amal ay taxes, te ñi mu concerné, bu ñu sukkandikoo ci loi bi, mooy opérateurs yi nga xamante ni nii moo xam ci bépp anam bu ñuy yëngu ci wàllu jeu de hasard, moo xam ay paris la, moo xam ay pronostic la, ñi nga xam ne dañuy joxe ay résultats lu jiitu yenn ci ay événements sportifs, moo xam football la, moo xam lu mu mën a doon, ba ci sax course fas yi nga xamante ni ñoo ngi koy amal te di ci xaar li nga xam ne mooy payoor, soit matériel lay nekk loo xam ni lu ñu mën a laal la, wala loo xamante ni nii ab koppar lay nekk, moo xam ñu jaaree la ko ci bépp support nag bu mu mën a doon. Loolu nag, état bu Sénégal dafa décider ñi nga xam ne dañuy def ay mise, di jël xaalis di ci dugal ngir mën a gañe xaalis, moo xam matériel lay nekk, état dafa décider taxé ko lu toll ci 20% ci mise bi nga xam ne moom ngay miser. Maanaam ci misaal, boo miser lu toll ci 10 000 francs, mën nga fay taxe yoo xamante ni dafay yegg ba ci 2000 francs, loo xam ni dafay nekk politique boo xam ne mën nañ ko tuddee couteau à double tranchant, ñaari paaka ñaari boor. Non seulement d'après bu ñu xoolee exposé des motifs bi état bi sukkandiku ba taxé jeu de hasard yooyu noonu, mooy fexe ba lenn ci li ci gën a am solo mooy xeex jeu de hasard yi. Naam, mënuñ ko fi jëlee parce que peut-être dina jafe ci ni ñu tëggee suñu loi la, ni ñu tëggee suñu dëkk yi la, waaye ñu fexe ba teg ay mécanismes yoo xam ni dina xiirtal nit ñi ñu bàyyi carte xaalis te jaarale ko ci taxe yu métti yoo xamante nii tey, comme misaal bi ma jël, kay miser 10 000 francs mu am di 2000 francs yoo xam ne da koy fay ci ay taxes yoo xamante ni nii daañ ko teg. Ñu sant ka nga xam ne mooy opérateur bi, kër ga nga xam ne fa lay miser wu, moo xam site internet la wala beneen kër goo xam ne ci wàllu carte xaalis lay yëngu, ñu sant ko mu comp loolu noonu ca alal jooju wala xaalis googu kooku di miser. Ñu may ko, d'après loi bi li mu wax, xaalis bi daf ko war a reverser dans les 15 premiers jours du mois suivant celui au cours duquel la retenue a été opérée. Maanaam tey ki carte xaalis bu miser ab koppar ba noppi ba ñu retenir xaalis ba, lam ca war a fay, bu dee 10 000, 2000 francs lañ cay comp, may nañ ko weer wa ca topp. Maanaam bu dee septembre bii la ko def, octobre bii di ñëw, ca 15 jours ya ca topp, may nañ ko diir boobu noonu ngir mu dem reverser xaalis boobu noonu fa nga xamante ni nii mooy bureau de recouvrement bi nga xam ni ma nga tënku ca service des impôts. Waaye prélèvement yooyu ñuy def, yamale wuñ ko rek ci ki nga xam ne dafay miser. Ki miser tamit, bu gañee xaalis, bu dee dafa am koppar goo xamante ni gañe na ko ci mise boobu noonu, foofu itam état dafa ne dina am ay prélèvement yoo xam ni ka nga xam ne mooy kër gay opérer ci wàllu carte xaalis da koy comp ca xaalis ba mu war a fay kooku noonu. Ba tey bu ñu xoolee ci montant bi toll ci 20% yi nga xam ne war na ko prélever ci gain bi nga xam ne carte katu xaalis bi moom ma ngi koy gagné ci koppar. Donc loolu dafa concerner li nga xam ne mooy carte xaalis. Comme ni ma ko waxee léegi, couteau à double tranchant la. La ko tax a jóg mooy naam générer yenn ci ay milliards, daañu ñëw ci xayma bi ñaata la ko état nat, waaye tamit fexe ba Xiirtal nit ñi ca carte xaalis googu noonu, mën leen dissuader, ñu mën leen dissuader ci xaalis ba nga xam ne ña ngi koy dépenser ak lan lañ ciy dagg. Waaye mu am beneen côté boo xamante ni dafa concerner les paiements ñeel transfert d'argent, yenn services yi nga xam nit ñi dañ cay jaar pour def ay payoor, moo xam ci yenn services yi nga xam ne sénégalais yu bari xam nañ ko, di ko jaar la ci seen i téléphone ak yeneen xarala. Foofu itam état bu Sénégal dafa décider taxer yenn transactions yi lu toll ci 0,5 %. Ci misaal, yenn ci montant yi nga xamante ni nii nit ki mi ngi koy transférer ci xaalis, koppar gi nu mu mënti doy, donte am na benn fixé, am na benn limite boo xam ne fixé nañ ko ci. Par exemple, boo jëlee ci loi bi, xaalis bi bu demee ba yegg yenn montant yi, dañ koy, par exemple, bu yeggee benn seuil bi, du dépasser 2000 francs. Donc xaalis bi mënut a weesu 400 ci suñuy koppar. Ci transfert yooyu, pour gën ci taxaw, pour bañ a tergiverser, ki déposé, par exemple tey dama bëgg a transférer Ismaïla Seck 10 000 francs. Ci 10 000 francs yooyu noonu, tey buñ moti doon taxé, daanaka dinañ jël ci man lu toll ci 50 francs. Buñ ko xaymaa ci xaalis, mu nekk ci 10 dërëm. Donc ci loolu lay toll ci misaal mu ñeel transfert d'argent yi nga xam ne nit ñi ñi ngi koy def. Ci ñan la concerné? Bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne mooy loi bi, mooy soit les personnes physiques ou morales qui effectuent à titre principal ou accessoire des opérations de transfert d'argent. Moo xam nit la, moo xam benn entreprise la buy transférer xaalis, soit ay doomi aadama pour loo xam ne seen i la ñuy jëfandikoo la sur le plan personnel, ñooñu la mbir yi concerné. Waaye tamit les banques, les établissements financiers ak entreprises yi nga xam ne ñi ngi yëngu ci wàllu ñi ñuy woowee système financier décentralisé. Waaye am na ñu mu concerné wul, maanaam am na ñoo xam ne dañ leen defal li nga xam ne mooy exonération. Mën nañ ci jël ñi nga xam ni mooy dañuy def ay dépôt en numéraire. Mun na nekk tey ñi nga xam ne dañuy jël xaalis di ko déposer ci banque bi, mun na leen considérer ci loo boobu noonu. Ñi nga xam ne tamit dañuy def ay retrait en espèce, ñi nga xam ne dañuy retirer xaalis, bu xaalis bi weesuwul 20 000 francs, 4000, loolu ñooñu tamit dañ leen di boole ci 24 heures yi. Maanaam 24 heures yi nga ngay def ay retrait en espèce, bu dee weesuwul 4000, yow tamit boolewuñ la ci li nga xamante ni mooy taxe yooyu ñuy appliquer, muy 0,5 % yi. Les transferts de fonds au sein du réseau de distribution et de leurs partenaires par les entreprises prestataires de services de paiement ici bokkuñ ci. Par exemple, Ismaïla yor na benn service de transfert d'argent, am ay prestataires yu ko teewal ci ay gox. Ñooñu tamit jokkalante yi ñuy def seen biir pour mën a am liquidité pour di ko fay nit ñi, ñooñu tamit bokkuñ ci. Les virements et transferts effectués par l'État et les collectivités territoriales ou pour leur compte aussi bokkuñ ci. Virement yi état, transfert yi état di def ci ay koppar ak ñi nga xam ne ñoo yëngu ci goxee goxaat yi, yi nga xam ne dañ koy def pour ñoom la ñuy jëfandikoo, ñoom it bokkuñ ci. Les transferts pour les paiements de salaire ou de bourse d'études, quelle que soit la qualité de l'émetteur ou du bénéficiaire. Ñi nga xam ni tamit dañuy fay loo xam ni la mu la jubluwaay bi, Ismaïla yor na entreprise am, soit dafay déposer xaalis pour ñu fay ci ay salariés am, ñooñu tamit bokkuñ ci. Wala tamit bourse d'études yi nga xamante ni état mi ngi koy jébbal soit ay étudiants la, soit ñeneen ñi nga xam ne ñu ngay yëngu ci wàllu formation te état di assurer li nga xam ne mooy seen tàggatu, ñoom tamit mbir yi concerné wu leen. Comme ni ma ko waxee léegi, taxes yi munta weesu, transaction yi munta weesu 10 000 francs ci li nga xam ne nit ki, 2000 francs, dama juum, 400 ci li nga xamante ni nii mooy transaction yi nga xam ne nit ñi ñi ngi koy def. Junj naa aussi wàllu ñi nga xamante ni nii dañuy yëngu ci wàllu, boo jëlee wàllu sàngara, foofu tamit am na ay opération yi ci état amal. Bu ñu jëlee coppite ñu war a amal ci code général des impôts, li nga xam ne ñi ngi koy dippee les alcools et liquides alcoolisés, ñi nga xam ne dañ ko importer, taxes yi nga xam ne état mi ngi ko ci amal dinañ ko jëlee ci 50 % yóbbu ko ci 65 %, 50 ba 65 yu tegal juróom. Yi nga xam ne nag si ay boissons alcoolisées la, yenn ci ay sàngara yoo xam ni fii lañ ko produire, mu nekk des produits locaux, taxe bi dinañ ko jëlee ci 25 % yóbbu ko ci 40 %. Maintenant nag, lan la état di xaar par rapport ak loolu noonu ñu bëgg a appliquer? Wax naa ko léegi, dafay inscrire ci plan de redressement bi nga xam ne état dafa ni dafay sukkandiku ci li nga xam ne moom la ñuy woowee ay ressources endogènes, ay koppar yoo xam ne dafay bawoo ci biir réew mi. Xëy na peut-être la muy dikkee état du bari. Bu ñu xoolee par exemple ñi nga xam ni ñooy yëngu ci wàllu kartum xaalis, foofu état mi ngi espérer mobiliser fa ci at bi, wala boog ci at bi ñu ko tàmbali appliquer, lu toll ci 400 milliards de francs CFA ci li nga xam ne mooy les projections, li nga xam ne estimé nañ ko. Bu ñu jëlee ci wàllu transfert d'argent yi, li nga xam ne bëgg nañ ko appliquer muy 0,5 % ci yenn transfert yi, bu dee 10 000 ngay envoyé, mu am benn Fukki dërëm yoo xamante ni dañ koy comp wala da nga koy fay ngir participer ko ci li nga xam ni mooy suqali koom-koom bi. État mi ngi espérer dajale ci lu toll ci 220 milliards, 220 ci ay milliards ci suñuy koppar diggante 2025 jàpp 2028. Moom la premier ministre waxoon ci sortie bi mujj. 3 at ñu ñaan ko Sénégalais yi ñu def ces sacrifices là, ñuy comp as lëf ci li nga xamante ni moom la ñuy def ci wàllu transaction ngir mën a suqali koom bi, mobiliser yenn ressources yi ngir mën a participer ci li nga xam ne mooy jubbanti koom bi suñu réew toll. Lii la ñu mën a jàpp gum ci tënk par rapport ak lenn ci mbir yoo xam ni jukkee nañ ko ci code général des impôts bi ñu war a amal ay modification, nar koo tàmbali tey ca pencum ndawi réew ma.
Am na solo Boury. Ismaïla, ban jàngat ngay daal di def par rapport ak taxes yi nga xamante ni si bëgg nañ ko daal di teg yenn ci ay mobile money?
Waaw, ay taxation, man li may wax yu intelligente la, parce que dafa nekk ay secteurs yoo xam te yenn yi, waaw, je parlerai pas des mobile money kii, mais par exemple lu jëm ci wàllum loto yeeg yi nga xam te ni da ngay xoos ak li premier ministre doon wax, xoos beeg muqi mi. Loolu noonu dafa nekk loo xam te ni dafa am ñaari njaaxaanaay. Am na ci benn côté mën na jural loraange ñi nga xam te ni tey dañ koy def dem ba accro ci. Beneen côté yi tamit, état waru leen seetaan. Dafa am benn protection boo xam te ni dafa war a am mu jagle leen ko. Ni mu leen di protéger nag mooy tey du leen bàyyi rek ñoom ñu gis xaalis bi nga xam te muy dugg di dugg di dugg ak ñi nga xam te ni peut-être dañ ciy loru tous les jours, di ci perte, di ci perte yenn yi. Mais mu créer benn taxe boo xam te c'est une taxe intelligente, dina permettre état ni mu leen ko bàyyee, parce que état moo ko encadré. Bu neexoon état loolu du am, mais comme état moom moo ko fi bàyyi teg ko muy am, teg des lois ak ay dispositifs yoo xam te ñoom ñoo koy encadré. Aussi état dafa am loo xam te daf ko ci war di récupérer, parce que tey ces entreprises étrangères yenn yi nga xam te ni bokkuñu Sénégal, feneen lañ jóge ñëw di fi appliquer genre jeu yu mel noonu. Aussi waruñu ñëw rek di gagner des milliards et des milliards. Tey li ngay dégg ci ay victimes moo ëpp fuuf li nga xam te ni tey dañ ciy gis seen bopp. Mais ñoom ñooñ di def ay victimes au Sénégal ba pare dajale waat xaalis boobu noonu di ko yóbbuwaat à l'étranger, dafay yomb torop. État bu Sénégal ne non seulement ñooñu noonu nga xam te ñoom ñoo jóge feneen ñëw di ko fi def, dinaa comp ci li ñuy jël ci sama jeunesse bi, mais jeunesse bi nga xam te ni aussi ñoom ñenn ñi dañ ciy am ay bénéfices ak yooyu, ñi ci di ci accro, dinaa am lu may jël ci ñoom. Dina nekk mesure dissuasive pour ñenn ñi. Ñenn ñi bu ñu gisee ni peut-être su ma parier am na lu ndaw lu ci état di comp ak yu demee noonu, xëy na dina tax ñenn ñi wàññi la ñu doon def, parce que bu la leeree ni boo joué mën nga perte, boo perte yi tamit dina am lu ñu ci compaat ci gain bi ngay am noonu, peut-être di nga xaw a reculer tuuti wala vitesse bi nga doon parier di nga ko wàññi. Beneen bi mooy ñi nga xam te ni tey demoon nañ ba xëy na seen consommation ci lu jëm ci wàllum tux ak naan dem noonu itam, ñu di leen taxer, parce que loolu aussi industrie la boo xam te ni aussi dafay jural ñi nga xam te ñoom ñoo nekk les acteurs, mais xaalis bu bëree bëree bëri. Xaalis boobu noonu, l'État lan la ciy gagner? Parce que dafa soxla protéger askan bi seen wàllum wér-gi-yaram, moo xam ci sensibilisation la, moo xam ci naka la ngay def ba jël ay jëmtuwaay yóbbu ko ci bérébu fajukaay. Mais naka lay def ba loolu noonu moo am efficacité? Mooy ñi nga xam te ñoom ñooy acteurs yi, ñoom ñoo nekk ñi koy defar ak yoonu, mais mu taxé leen taxe boo xam te ni dina ci mën a jël loo xam te ni dana ko delloowaat ci wér-gu-yaramu doomu aadama yi, dina ko jëlaat investiraat ko ci lu jëm ci wàllum sensibilisation. Loolu noonu benn la. Beneen, boo xoolee les mobile money tey, dafa am benn mbir, parce que pour man sax, man dama jàpp ni sax wàllum taxation bi xëy na beneen la. Man dama jàpp ni Sénégal dafa waroon a investir ci ñu am suñu jëmtuwaayu bopp, parce que tey booy xool Sénégal, ñaar yi fi gën a dox tey moomuñu ko, Sénégal moomu ko. Donc état bu Sénégal, benn jour invité nañ fi benn waaju xam-xamam màcc ci lu jëm ci wàllum internet, Babacar Charles Ndoye la, mu ngi ko doon wax di expliquer que ni Sénégal tey c'est très facile bu ñu bëggoon a am tey sunu mobile money yu bopp noonu boo xam te ni tey transaction yi ñuy def, envoi, retrait xaalis ak yooyu doon ci téléphone portable, c'est très facile pour Sénégal am ko. Expliquer na sax ni Sénégal am na ko, mais kenn activé wu ko, dafay nelaw. Donc foofu nag waroon nañu àgg foofu, parce que c'est beaucoup de milliards yu jaar foofu noonu te moomuñu ko. Donc pour ñu taxer ko, c'est normal, parce que aussi il faut savoir que ni nous sommes très exposés, ñun Sénégalais, parce que ñooñu fi indi yooyu noonu, sécurité bi ci war, kaaraange gi ci war àndu ci. Te ñaata jour ngay dégg ñu leen nit dañ ko arnaqué, jaarale ko ci portefeuille mobile sàngamam, nit woo na ko, présenté wu ne moom ci service sàngam lay liggéey, def ko lii, def ko lii, ba retirer xaalisam en ligne, fa mu toog la toog retirer xaalis ci nit kook noonu. Donc ça veut dire que ni sécurité bi ci war amu ci mobile money yooyu noonu tey. Donc état bu Sénégal aussi du leen bàyyee ak ñooñu noonu rek ñuy def lu leen neex, di leen bàyyi noonu ak insécurité bi nga xam te am na ci. Moom devoir am la mu protéger les Sénégalais. Donc nag faaw mu am loo xam ne daf leen koy imposer, teg des mesures, mais tamit des milliards qui transitent yooyu noonu ci compte yooyu noonu yëpp tous les jours, Sénégalais yi di fay. Parce que am na ñoo xam ne li ñuy gëmloo mooy frais de transaction yi cherut, bëriwut, c'est juste voilà ay quelques fukki dërëm, 20 ngay fay ak yooyu noonu.
Mais combien de millions de Sénégalais ñoo koy utiliser par jour? Ñaata milliards la ñuy am ñoom par année? Parce que boo xoolee entreprise étrangère, am na ci benn boo xam te ni tey ñoom bokk nañ ci ñi ëpp chiffre d'affaires. Boo xoolee entreprise yi nekk Sénégal yëpp, rawatina les entreprises étrangères, ñi ëpp chiffre d'affaires tey ci réew mi ñoom la. Mais ci service yu mel noonu moo tax ñu am chiffre d'affaires bu mel noonu. Est-ce que donc dañuy toog ci impôt classique bi fi nekkoon rek, xëy na bu année bi jeexee nga dem fay say impôt, fay nii nii kese, mu yem foofu noonu? Pour man loolu amul sens. Dañu war a jéem a xool ñoom par rapport à la réalité, par rapport aux vrais chiffres yi nga xam te ñu ngi koy def tous les jours au quotidien, Sénégal naka lay def ba gagner ci dara? Sénégal xaalis ba mu ciy gagner noonu, naka lay defaat aussi ba investiraat ko ci sécurité beeg yoon? Ñoom aussi ñu forcer leen ba ñu gën a investir ci sécurité bi, parce que ñi ciy loru bëri na, kenn xamul nu mu toll. Efficace na. Voilà, on parle de bancarisation, xëy na loolu noonu benn alternative la par rapport à la bancarisation, parce que Sénégal yu bëri te ñu bëri amuñu compte bancaire, mais ñu ci bëri loolu la ñu jàppe tey des comptes bancaires. Comme c'est une alternative, mais alternative dafay ànd ak sécurité, dafay ànd ak dispositif yi nga xam te moom moo ci war yëpp pour Sénégalais bi ci nekk am kaaraange, mais aussi état bu Sénégal gis ci boppam, parce que beaucoup de milliards ñoo nekk en jeu ci transfert d'argent yooyu.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrassel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotisel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.